Yoon avocat yi jalgati ak wàcc yoon. Gannaaw maître El Hadji Diouf, ay daan tegu na tam ci kaw maître Ousseynou Fall ak maître Babacar Ndiaye. Nes ko mën a jàngatee tottali ci xibaar yi lay doon. Sukkar manqué ba léegi ci réew mi, kenn mësu ko mënu koo gis ci marché yi. Askan wi di sàkku nguur gi jóg si ndax sonn nañ lool. Sénégal dina am satellite boppam buy dem ci jaww ji ren wala gën ngaa yéex déwén. Maram Kayre moo ko xamle, ñu tabbu ko bërki démb ca conseil des ministres, njiitu kuréel gu berti di Agence sénégalaise des études spatiales. Ay kàddoom moom Maram Kayre ci xibaar yi. Daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram, reportage koor gi ak li ci yéen kaay. Laataa ñuy jeexale gis-gis, ñuy waxtaane tey magasin yu mag yu ay waa bitim réew di ubbi fii ci réew mi, lu ci mel ni China Mall ak Auchan, lan na mën a jur ci koom-koom bi ak naka lañ mën a fexe daal ba aar ñii di commerçant yu Sénégal yi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi, ne suñu leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Aliou Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru dikk bëccëg yi dañ koy door ak wàllum yoon, mbirum Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko. Naka démb nag tribunal joxe dogalam, daan njiitu Pastef 2 weer yu mu dul tëdd. Naka noonu tam mu war a jox ndàmpaay bu toll ci 200 million ki nga xam te ne mooy Mame Mbaye Niang. Waaye nag gannaaw dogal boobu, ñu bëri ànduñ ci, ni ci mel ni Mame Mbaye Niang ci boppam dafa fas yéene def appel. Naka noonu tam parquet di procureur, ndaxte moom la mu sàkk woon ak li ñu daan Ousmane Sonko wuute na. Lu jëm nag ci Ousmane Sonko, naka la nar a def, day def appel am déet, amaguñ ci ba léegi benn xibaar. Leeral ak Mouhamed Ali mu baax.
Daanaka gannaaw bi mu yégee verdict bi ci le procureur de la République def ci saa si appel, ndaxte d'accordul ak jugement bi ñu def en première instance, ñu condamné kii di Mame Mbaye Niang 2 mois de prison avec sursis, 200 millions de francs CFA dommages et intérêts. Ci appel boobu itam, kii di Mame Mbaye Niang moom itam nekk partie civile bi def na lu ñuy woowee appel, ndaxte d'accordul ak verdict bi. Kon fu mu toll nii, ñoom ñëpp dem nañ cour d'appel. Gannaaw bi ñu waxtaanee ci téléphone bi ak kenn koo xamante ni avocat njiitu Pastef bi, xamal nañu ni ñoom ba léegi nii xamaguñu ndax dañuy def appel wala duñu ko def. Nu man tamit, procureur de la République 45 jours la am pour saisir juge d'appel bi, partie civile 30 jours comme défense bi. Bu fekkee ni appel am na, beneen jugement bu bees mooy amaata. Dossier bi dañ koy ubbi. Appel bi day remettre en cause loo xamante ni dañ ko njëkk a jugé ci première instance, statué en fait et en droit. Appel bi nag mën na confirmer lu ñu njëkk a jugé wala mu annuler ko wala sa mu modifier. Risque yi bëri na pour parti yépp, waaye nag ku war a gën a ragal mooy Ousmane Sonko, ndaxte bu fekkee nii ci appel daan nañ ko, yeneen peine yi mun na fa jaar bañ a nekk candidat ci élection présidentielle 2024.
Mouhamed Ali mu baax. Ci mbir moomu nag, ñi nga xam te ne ñooy ay kilifa bokk ci Yewwi Askan Wi, ñoom nag di jàppale Ousmane Sonko, ñaawlu dogal bi daan biñ ko daan ci mbir mi dox digganteem ak Mame Mbaye Niang. Ñu gis ne wàllum politique da cee rax, tax sax ba kii di Abdoul Aziz Mbodj, nekk porte parole bu PRP bu Déthié Fall, nekk tam kenn ci ñi yor jokko gi ci Yewwi Askan Wi, ne Ousmane Sonko dafa war a def appel. Rax si dolli tamit moom nee na àndul ci avocat yu Ousmane Sonko yi geddoon démb audience bi. Dañuy déglu Abdoul Aziz Mbodj.
Dogal bi jaarul yoon ak jaarul yoon, parce que maanaam li ñu Ousmane Sonko li mu wax ñu ko koy toppee, mun nga romb ci internet bi, parce que dañ ko xool mu def ko commune, moom mu wax ci ñu lu ëpp ay Sénégalais yu bëri wax nañ ci. Bu ay ministres yu nekk table ci conseil des ministres actuellement, nekk ay collègues Mame Mbaye Niang ci conseil des ministres. Ñaata Sénégalais ñoo wax tudd affaire boobu noonu, tudd 29 milliards Prodac, tudd 36 ba xam nga Birahim Seck parle de 36 milliards de Prodac et appelle ça un festin. Loolu nag ñu topp ci ab citoyen sénégalais. Ah donc kooku jàpp ne moom dafa blanc comme neige, naan dañ ko blanchir. Histoire bi dafa war a leer. Mame Mbaye Niang moom il est tenu ci affaire bi mu leeral ko ci kanamu histoire, parce que c'est pas parce que kee wax na ne ñu condamné ko par diffamation que Mame Mbaye Niang dafa set. Loolu dafa yomb lool. Loolu histoire u Sénégal kenn du ko nangu. Projet boobu président Macky Sall la woon, boo xamante ne ni liñ ci xam mooy que dañu waxoon ne dañuy lutter contre le chômage, ah donc lutter encore à de comment participer à l'autosuffisance alimentaire. Loolu est Sénégal am na projet boobu dafa échoué, te moom loolu ci loxoom la jaar. Loolu mënu cee rëcc, faw mu leeral ko ci histoire. C'est pas parce que condamné nañ ko kooku, te condamnation boobu li ma jàpp mooy que président Ousmane Sonko dafa war a def appel. D'accord ma nag li tax plaidé wuñ, parce que li ma jàppoon mooy que buñ plaidé woon rek démb liy tooy ci Mame Mbaye Niang lay jóge, parce que y a des éléments yu ñuy wax ne moom ci boppam wax na ne rapport am na. Na pour man na def appel, parce que déjà 200 millions dommages et intérêts rek, loolu mun na ko créer suba jafe-jafe. L'objectif est-ce que parce que dañ mën a def éligible na non na set, parce que du yoon ñu koy daaneel loolu.
Nekkoon Abdoul Aziz Mbodj, yor kàddu ko PRP bu Déthié Fall, naka noonu tam bokk ci ñu yor jokko gi ci coalition Yewwi Askan Wi. Ñu fàttali ne Mame Mbaye Niang moom ministre du tourisme nag tey ji ci ngoon dina janook taskatu xibaar yi, mu nar a nag addu ci dogal bi nga xam te ne tribunalu Ndakaaru joxe na ko démb ci digganteem ak Ousmane Sonko. Des ba léegi lu soxal wàllum yoon ak ay daan suspension yoo xam te ne teg nañ ko ay avocat fan yi, maître El Hadj Diouf, maître Ousseynou Fall, maître Babacar Ndiaye bokkoon ci avocat Khalifa Sall ak ñeneen. Kon nes ko mën a jàngate ko xelam màcc ci wàllum yoon, gis ne avocat bi ab bâtonnier ordre des avocats di maître Mamadou Seck dafa bëgg kon tegaat ci yoon avocat yëpp ñu xam seen wareef yem fan leen yemloo. Kuma Sañaan Fay.
Gannaaw maître El Hadj Diouf, ci lu yàggut dara maître Ousseynou Fall ñu suspendre ko gannaaw plainte ba juge Pape Mohamed Diop mi yoroon ba démb dossier Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko. Ay ajandit avocat yu tax ñu mën a samp laaj ci li bâtonnier bii di maître Mamadou Seck namm ci justice bu Sénégal ak ñi koy incarné. Daouda Mine di chroniqueur judiciaire gis ne bâtonnier bi wane woon na fi mu jëm ci ndorteel la.
Maître Seck wane woon na boppam, am na lu mu wax woon lu nga xamante ne wanoon na fa fu mu jëm. Li ñu mën a comprendre mooy di dafa bëgg a fexe ba nga xamante ne ordre des avocats dina delluwaat fi mu nekkoon. Ordre des avocats nag dafa nekk benn kuréel bu nga xamante ne dafay regrouper avocats yépp, di défendre seen intérêt, mais war a jouer également rôle autorégulation. Bu ñu wax autorégulation nag, mooy dañu war a fexe ba nga xamante ne avocat yépp dinañ sàmmonte ak li nga xamante ne moom la texte yi wax.
Ana ban njeexital la suspension provisoire, maanaam ajani ndëgëniku, mën a am ci carrière avocat bi, Daouda Mine?
Suspension provisoire boobu nag, bu fekkee ne def nañ ko, njeexital bi mooy avocat bi du am possibilité dem ci juridiction yi pour layool kenn. Donc li muy mën a def mooy toog ci cabinet di jël dossier yi nga xamante ne moom la jotoon a yor, di ci xeltu, di xelal ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko constitué pour que mu défendre leen.
Bu dee ne suspension bi dafa définitive, maanaam ba faw la, foofee nag la mën a compliqué.
Bu boobaa dina mën a am jeexital yu mag ci avocat boobu, maanaam même bu fekkoon ne am na cabinet bu nga xam ne moo ko ubboon ci turam, autorités yi mën nañ dem ba nga xamante ne dinañ tëj cabinet boobu, parce que dañuy jàpp ni kooku noonu amatul sañ-sañ bu nga xamante ne war na exercer la profession d'avocat ci réewum Sénégal.
Wante avocat bi ba tey mën na def recours bu dee ne àndut ci anam yiñ ko suspendre.
Décision bi nga xamante ne conseil de discipline bu ordre des avocats da koy jël, acte administratif la. Te acte administratif boobu bu amee nag, ñoom am nañ possibilité def recours gracieux, mooy delluwaat ci conseil bi ñaan njekk pour que ñu teggi li nga xamante moom lañ teg seen kaw. Bu dul recours gracieux boobu également, mën nañ def un recours contentieux, jàpp ni li nga xamante leen ko teg du yoon, et puis dem ci juridiction compétente yi, notamment la Cour suprême, pour Cour suprême boobu mën a arbitrer li nga xamante ne moom mooy li am digganteem ak ordre des avocats.
Ci rentrée solennelle des cours et tribunaux bu janvier 2023 bi, maître Mamadou Seck mu ngi doon ñaawlu benn pour wàññi tepp confiance bi Sénégal yi am ci justice bu Sénégal ak ni ñu koy tëkkoo léeg-léeg du yoon, ndax yoon dañu ko war a respecté. Moom bâtonnier maître Mamadou Seck ñu ngi ko installé ci juillet 2022.
Kumba Sanjaan Faye. Kuréel gi di National Democratic Institute di NDI, di benn kuréel Amérique buy yitte wàllum démocratie, ñoom nag ñu tëral programme boo xam te ne liñ ci jublu mooy ñaax doomu Sénégal yi ñu moytu xibaar yu dëgguwul ci internet yi ak ci réseaux sociaux yi, rawatina nag ñi nga xam te ne nooy ndaw ñi, ndaxte gis nañ léegi bëri na lool ci réseaux sociaux yi. Dañ ci ndaje bi kon ñu tàmbali ko tey jii, tàggat boo xam te ne danañ koy tàggat. Dañ ciy déglu Amadou Kanouté, teewaloon fa ministère de la communication, ci micro Oumou Kalsoum Ly.
Xam nga, élection période la boo xam ne dafa bëri xeex parti politique yi, surtout information yoo xam ne du dëgg. Yooyu suñ ko partagé du dëgg, nga wax ko ci kenn, mun na créer problème yu bëri. Looloo tax NDI ne ñu toog xool lan la ñu war a def pour information yoo xam ne du dëgg ñu bañ a circuler wu. Même suñu circuler, ñu xool naka la ñuy def pour mën a corriger information yooyu. Loo tax ñu invité ay journalistes, société civile ak représentant état ñoo xam ne élection su ñëwee ñoom la ñuy gën a gis, ñoom ñooy fës. Ñooñu su ñëwee, suñu leen di former, ñu mën a partager formation boobu ak ñeneen ñi. Comme ça ku gis information wala ku jot contenu mu nekk message, image wala information, soo xoolee d'abord avant nga koy partager, lan nga war a def avant nga koy partager? Vérifier ko, su fekkee dëgg la nga partager ko, su fekkee du dëgg nga bañ ko partager. Loolu dina dimbali nit ñi atténuer wu fausse information yi, fausse information boo xam ne mun nañu créer lu ne ci dëkk bi, loo xam ne mun na tax élection yi sax pour ñu jaar yoon problème la.
Parce que yow soo partagé benn information boo xam ne du dëgg, nga wax ko ci benn parti politique wala benn candidat, candidat boobu mun na am problème, parti mu aussi mun nañ ko gis leneen, mu am xeex ci biir seen biir, alors que information boo xam ne mënoon nañ ko éviter bañ ko partagé.
Nañ ko éviter bañ ko partagé, di kàddu yi Amadou Kanté nekk ca ministère de la Communication, des Télécommunications et de l'Économie numérique, teewaloon ko tey ji ci ndaje bi waa NDI doon amal. 1 heure tegal 10 minute sun ak ca laloor nekk ci.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Oui, ci xibaar yi wax ci sukkar ba nga xamante ne ba léegi mi ngi manqué, donte sax nguur gi xam le woon ne jël nañu matuwaay yëpp ba semaine bi mu mel na mu meloon. Ba léegi nag tey la wàllu gën a ay sukkar bu mokk kenn gis ko, te nag seer na lool. Saagu 50 kilo bi sax day jar ba lépp 30 000, di loo xamante ne nag nit ñi ñu ngi koy naqaru, rawatina ni nekkee jamono koor ak tamit jamonoy carême ak di waajal feetu Pâques, nga xamante ne sukkar dañ koy soxla lool ci ngalax li. Reportage Salimata Aw ca marché Tilène.
Trois saaku suukar sukki.
Suukar bu mokk amul, ñu ndax ñu remplacer ko par sukki.
Waaw.
Ay soxna yu rangaloo ci biir boutique bi di xaar li ñu jënd, ñu wax leen ñaata la ci seen ndugg yu bari yooyu ñu jënd. Suukar manqué ci loolu. Soxna si di nakkarlu lu ni mel, di joxañ baaraamu tuuma jaaykat yi.
Mu ngi nii, kenn mënu am suukar bu mokk, dañuy obligé jël sukki bi la ñuy obligé jël. War nañ ko ba sonn. Naa ko dem ba Parcelle, mais kooku dafa ne 31 000 lay génne. Ñu xam lan la koy jaay. Man ko jaay benn sac, mu ne mën a nekk.
Huile d'olive.
Ñoom ñoo ko téye.
Madame Diop moom day jaay ay jus. Saaku suukar bi da koy jëndee sax 33 000, wante lii jafe-jafe mooy da koo sax tegu ti gët.
Moom laay wër nii, mais doy na waar. Ñu sans suukar duñ mën a jaay, duñ mën def dara.
Ah, yow looy jaay?
Man damay jaay ay jus.
D'accord, depuis début koor gi ba léegi amul.
Amul, amul. Non, mi ngi am, mais day jékki-jékki kii ñu la koy jaay ay 33 000. Mais tu n'as pas le choix, foog nga jënd ko. Maa ngi wër léegi nii samay amaguma. Mais ñu dimbali ñu ci loolu rek.
Mu jël téléphone bi di woo ay clientam yi mu dencal suukar si mu yore. Boutiquier bi di ñu xamal ni noonee rek la mën a def.
Waaw, d'accord, waaw. Jeex na.
Ah, yow yaa ngi jaay ba pare ni ma jeex.
Jeex na de. Kii nii dafa am ku ma ko doon jaay, moom lay wàññi nii.
Soxna si jóge ba Kër Massar, li mu wër yépp 3 kilo rek la mujjee am.
Kon nga jóge ba Kër Massar ñëw ba fii. Waaw, dama fay jóge, mais damay ñibbi après si laa ñëw marché pour jënd. Ma xam ne sûrement Dakar mooy gën a kii adéquat pour ma am suuf daal.
Lu ëpp weer a ngi nii jafe-jafe am ci wàllum suukar si, moonte ne de nguur gi joxe woon na ay garantie ni yëf yi dina am, wante ci marché yi lañ fa gis wuute loolu. Commerçant ya fa nekk bëgguñoo yëy yàbbi ci lu ni mel.
Waaw, fi mu nekk nii dañoo amul jot.
Suukar bi rek laay laaj.
Non, dañoo amul jot, loolu rek la.
Salimata Aw. Kii di Maram Kairé di astronome, maanaam ki yëngu di gëstu tam ci wàllum weer wi ak asamaan si. Moom nag Maram Kairé ñu tabb ko bërki démb ci Conseil des ministres njiitu agence bu bees bi di Agence sénégalaise des études spatiales, di agence bu yittewoo lépp loo xam te ne moo soxal wàllum jaww ji. Nee na nag mbébétam mooy fexe ba Sénégal ñu ràññee ko ci wàllu woowu. Maram Kairé sax xam ne Sénégal dina am satellite boppam gën kaa yéex déwén di atum 2024. Ñu déglu ko moom Maram Kairé.
Spatial nag, buñ koy wax, mooy lépp loo xam ne day jóge ci jaww ji ñu koy jariñoo pour que mu mën a jariñ askan wi. Donc nit ñi bañ a foog rek nekk xëj na day nekk loo xam ne dañuy def ay science ak technologie mu jëm ci kaw te du dellu si waat, waaye lépp loo ci def rek, satellite yi ñuy utiliser ak yooyu pour njariñu population bi la. Ci santé lay am njariñ, dina am njariñ ci éducation, ci jàng mi, dina am njariñ ci wàllu kaaraange bi, dina am njariñ ci wàllu mbay mi, napp bi, suñu ressources yi fi nekk, mine yeeg yooyu noonu. Domaine boo xalaat rek, pàcc boo xalaat rek ci njëriñu askan wi ci jógee ci espace bi, dina ci am njëriñ. Donc loolu dañ na dafa nar a nekk lu ñuy jiital pour que agence boobu mën a indi ay tontu ci li askan wi soxla. Données yi nga xam ne, maanaam information yi nga xam ne moom la ñuy utiliser ci banqaas yi ma wax noonu, muy wér-gi yaram beeg éducation beeg yooyu yëpp, ci ay satellite lay jóge, ñu traité ko, mën ko jëriñoo. Loolu nag yamuñu ci ñun xëñ na am yéene sànni suñu satellite di ko jëriñoo, mais il faut que tamit ñu fexe ba technologie bi nga xam ne, xam-xam bi nga xam ne mooy tax ñu mën koo defar, ñu mën ko maîtriser fii. Donc Sénégal mi ngi liggéey ci loolu pour am satellite boppam.
Ci wàllu woowu Sénégal am satellite boppam, fu ngeen toll ci liggéey bi ak kañ ngeen yaakaar ne mbir yi dina jàppandi?
Waaw, loolu dafa nekk benn projet boo xam ne waa ministère enseignement supérieur ñoo koy topp fi mu nekk nii. Agence bi xam na bu ñëwee xëy na dinañ fexe jàppale leen pour que mu sotti ci nu mu gën a gaawee. Ñoom ci seen gis-gis, ñoom ñu koy topp, amoon nañ yaakaar ne que mën na sotti fi lekk fin d'année 2023 bi.
Waaye ñu yaakaar ne bu sottiwul it, ndax dafa nekk loo xam ne dafa laaj liggéey bu xarañ, il faut nga jël sa temps defar ko ni mu waree. Am nañ yaakaar ne 2024 incha Allah dina mën a sotti, Sénégal yor satellite boppam.
Mu nekkoon Maram Kairé, nekk njiit lu bees bu Agence sénégalaise des études spatiales, nekk tam ba fii kon njiitu Association sénégalaise pour la promotion de l'astronomie, ASPA. Moom Maram Kairé moo njëkk kon doomu Sénégal képp boo xam te ne tuddee nañ ko ak astéroïde, di nag astéroïde 35 462. Wax ci wàllum feetu indépendance 4 avril, ñu koy waajal Tiwaawan ren nag défilé dina fa am gannaaw 2 at yoo xam te ne amu woon ndax Covid bi. Ren nag ñi ngi koy waajal bu baax a baax. Thème bi ñu tànn sax mooy fexe nag ba wàllum suqaliku diwaan ga di département bu Tiwaawan, ak tamit nu ñii di nga xam te ne ñooy takk der yi, nu ñuy aare meññeef yi nga xam te ne mooy jógee ci suuf si te réew mi moom ko. Maguette Sow.
Tiwaawan nar amalaat défilé ci 4 avril bi ginnaaw bi mu toogee ay at yoo xamante ne defuñu ko ndax rek mbas mi. Mu nekk nag ab fête boo xamante ne ñépp ñoo ci nar a bokk, bu ñu sukkandikoo rek ci préfet bi di Mamadou Gueye.
Dañu bëgg a delloo buum ca boy boy ga, maanaam li ñu tuddee défilé civil ak militaire. Mooy dañu wax ne dañu bëgg mu nekk défilé boo xamante ne bii li tubaab bi wax day am inclusivité, maanaam du bàyyi benn banqaas ci askan wi. Képp koo xam ne kii da nga fi nekk ñu di organiser wu, moo xam ci jigéen ñi la, moo xam ci handicapé yi la, moo xam ci tailleur yi la, moo xam ci moto jakarta yi la.
Ci programme bi nag bokk na ci ab waxtaan wu yaatu ci diirub 3 fan boo xamante ne ndaw ñi dinañ fa daje ngir rek waxtaane naka rek la ñu mën a def ba sàmm li nga xamante ne moo di gàncax bi, waaye tamit koom-koom yi nga xamante ne moo nekk ci biir suuf si.
Ci programme bi, bu ñu ne suba la, incha Allah dina am li ñu tuddee retraite au flambeau. Jeunes yi jóg ànd ak gendarmerie, ànd ak police, ànd ak sapeur pompier, ànd ak armée, ñu ànd dëkk bi yor seen ay torche di dox pour également wane seen mbégte. Ci mu am aussi activité bu am solo boo xam ne jeunesse bi proposé na ko, ñu dugal ko ci, mooy li ñuy tuddee camp intermouvement. Xam ne tous les mouvements à Fouloir ñooy tegoo pendant 3 jours di waxtaan ci seen biir, di également di fàttalante ñoom seen ay devoir ci réew mi, ak également ñoom nan la ñu war a taxawee ci thème bi, mooy aar ressources naturelles yi, aar environnement bi.
Te mu 63eelu indépendance bu feetu Sénégal bi nag dëppoo ak li nga xamante ne rek moo di xarkanamu Tiwaawan. Défilé bi nag di boole civil ak militaire, ñu nar ko amal fii ci Carrefour bu dëkk bu sell bi Tiwaawan. Maguette Sow, rajo Futurs Médias.
Maguette Sow. Fekkee ne Tiwaawan mi ngi waajal défilé 4 avril, Mbour moom di waajal ndaje bi doxoon diggante Serigne Saliou Mbacké ak Cheikh Béthio Thioune. Mu nekkoon nag 17 avril, xew-xew bi di amee ca Médinatoul Salam, tax sax ñu amal ci ab ndaje démb ngir wàllum wàccaay yi. Kilifa yi nag dalal ci xel yi ci ne matuwaay yëpp dañ koy jël ngir lépp jaax ci yoon ci xew-xew diine boobule. Ndeye Mati Dieng.
Ñàkkum ndox nekk na jafe-jafe bu mag ci dëkk bi la ñuy woowee Madinatu Salaam. Mu di foo xamante ne sax cantaaku ni fa la ñuy amal seen xew-xew bi la ñu tuddee cantu 17 avril yi. Bi la yoon nag kilifay commune bu Malicounda ne dinañ ci xar seen tànk tubéy ba jafe-jafe yu ni mel ñu gàntal ko. Maysa Faye mooy adjoint au maire bu commune bu Malicounda.
Loolu nag jàmmul rek ci bis bi ñu jëm, waaye day dëkk bu mag boo xam ni ndox jafe-jafe la fa. Loolu nag monsieur le maire Maguette Sène xam na ko ba mu ngi ciy def ay jéego, parce que wax naa léegi nii ñi ngi jokkoo ak ki nga xam ne mooy directeur OFOR, jaaree ko ci ki nga xam ne mooy Serigne Saliou bi nga xam ni moom moo defoon demande bi pour que château d'eau bi nga xam ne moom la ñu war a def ci Madinatu Salaam ñu mën ko fa taxawal pour que dëkk bi am ndox. Boo xoolee puits bi def nañ ko ba pare, li ci des moo ñu def château d'eau bi, def réseau bi.
Sous-préfet bu Sindia itam di dalal xel yi, di xam ne ni ci seen wàll ñoom it dinañ def lépp lu ñu mën. Maysa Faye.
Bi ñu soulever question yi, sous-préfet, service bu ci nekk la nga war la war ci taxawaay jël nga ci engagement ba jàpp nañ ni dëkk bi dëgg la am na problème mu ndox, waaye bis bi mën na bañ a am problème mu ndox, parce que li ci war lépp ci ay citerne ak fu ñu mën a jëlee ndox dañ ko def pour que bis bi ñu mën ko couvrir ba jafe-jafe du feeñ ci bis boobu.
Cantu 17 avril yi sax, bu ñu sukkandikoo ci Serigne Khadim Thioune di doom ci Cheikh Béthio Thioune, xew-xew bu mag la ci képp kuy cantaakoon.
Buñ naan Serigne Béthio, melokaan wi lii xew lépp bés boobu moo ko waral. Moom nag dafa woote bés bii muy bésub cantam, ndax lu mu am ci bés bi la ko amee.
Ñu ñëwoon ngir teewe waxtaan bi lay dox diggante kilifay Malicounda ak ñoom taalibe Cheikh Béthio Thioune. Ñoom ñi le sax di xamle ni dinañ def seen képp kàttan ba ñàkkum ndox nekk mbir mu ñuy fàtte fii la ci Madinatu Salaam. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati Dieng daaneel ak tey bésu tey 31 ci weeru mars, 3 at bi Pape Diouf génne woon àdduna. Pape Diouf nekkoon président club bu France bu football bi di Olympique de Marseille. Moom Pape Baba Maba Diouf faatu woon kon 31 ci weeru mars atum 2020. Mu nekkoon nag doomu Sénégal bu njëkk bu faatu ci corona bi. Ci loolu sax soxal corona bi, ministère de la santé nag tey jii xam na ne tey kon amuñu benn cas ci 100 test yoo xam te ne def nañ ko.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak Boubacar Dieng. Boubacar, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène.
Mali lañ koy tàmbalee. Foofu nag wàllum karange fës na fa lool, surtout ñàkkum karange tax sax ba lu ëpp 1000 doomu aadama jaar di daw jóge ca dëkk yi ñu dëkkoon.
Mat nañu 1631 doomu aadama yoo xam nag daw nañu jóge seeni gox dem ca CDS. Li nag mu ngi am gannaaw ab cong bi muy amee si village bi di Kani Bonzon weer bi ñu génni, bokk ci région bu Bandiagara. Li nag daal di soppi anam bi nga xam ne askan woowu daan nañ ko dundee seeni gox. Lu ni mel nag, ñi ko xamle ñoo di waa Nations Unies, rawatina nag seen banqaas bi yor lépp lu ajoog wàllum àq ak yelleef doomu aadama ak anam bi ñuy dundee. Seen rapport bi nag ñu ngi ko génni démb, te ñàkkul ne dëgtal nañ leen ko suñu jotaay xibaar yi ak Zanga Abdoulaye Ouattara. Te lu ni mel ba léegi buñ ci desee, ñi nga xam ne nag ñoo jógee seeni gox dalal nañ leen si yeneen i diwaan, mu di bu si mel ni Bankass di village d'accueil ak yeneen i gox yoo xam ne itam ku si mel ni Kani Bonzon fa daal foofu lañ leen daal di dalal ngir ñu mën faa dund. Ki xamle lii moo di ki jiite conseil bu cercle bu Bandiagara. Wante nag bu ñu sukkandikoo ba léegi see kàddoom, donte dalal nañu leen, jox nañ leen dund ak lu ni mel, fi mu toll nii askan woowule li ñu gën a soxla moo di delluwaat si gox yi ñu jógee. Bu ñu jógee Mali wutali fi nga xam ne nag moo di Côte d'Ivoire, wax si wàllum politique ak Parti démocratique bu Côte d'Ivoire di PDCI. Ñoom daal tànn nañu ki nga xam ni moo di Henri Konan Bédié ngir mu doon seen mbër jëm si paluk njiitum réew mi war a am foofule. Li nag ñu ngi ko xamle gannaaw ab congrès du parti bu ñu doon amal démb di 30 fan si weeru mars atum 2023. Henri Konan Bédié nag nga xam ni mooy seen mbër, bi muy pare yëkkati na ay kàddu jëmale ko si militant yi, jëm nag si gën leen remobiliser wala sax dalal seen xel jëm si élection présidentielle yooyu. El Hadj Ndiogou Diène.
Ca Burkina lañ jëm, Boubacar. Foofu nag benn doomu aadama faatu na fa gannaaw tir de sommation ci wetu présidence ba.
Ni nga ko waxee noonu la amee. Nit kooku nag ñu ngi ko faat gannaaw ay tir de sommation yu soriwul fi nga xam ni moo di présidence bi, te kii xamle ni mel mooy procureur militaire bi. Ñu ànd si leeral yi ak kii di Awa Cissé.
Communiqué bu parquet militaire moo daal di xamle ci àllarba bu ñu génn ci 29 ci weeru mars 2023 bi, ci 11 waxtu ci ñu nekkoon ci garde poste bu avenue Indépendance ñoo daal di topp benn suspect ba jaar fa faat fa nit ku doon romb ak otom. Procureur bi di ko dëggal ci ab communiqué. Nit ki doon wuyoo ci Simo Condé Sine Simo si, ay atam toll ci 35 te bokk ci ganu communauté missionnaire bu Afrique. Daal nañ ubbi ab enquête ngir xam anam bu mu faatoo. Ci weeru juin atum 2022 tam, ñaax jigéen ñàkk nañ fa seeni bakkan ci tir de sommation boobee ci base aérienne bu Ouagadougou, bu ñu sukkandikoo ci firnde procureur militaire bi.
Boubacar, léegi dañuy wax ci ab enquête bu wane ne njiit groupe bi Wagner nekk ci Russie, Evgeny Prigojine.
Prigojine.
Prigojine moom nag jox nay koppar kii di Kémi Seba.
Koppar yi nag buñ ko xayma si franc CFA mu ngi war a tolloog 241 yu toftal ay lu to 800 000. Li nag ak xeetu ko ndimbal la jëm si xaalis boo xam ni ki jiite groupe Wagner nga xam ne nag dañ leen di jiiñ ñi dañoo def ay ñaawteef si Afrique ak lu ni mel, rawatina ñi nga xam ne ñoo di seeni ay mercenaires di daal di faat ay nit. Enquête bi ñi ko def ñoo di waa Jeune Afrique ànd si ak yeneen taskatu xabaar. Buñ sukkandikoo si ñoom ba léegi, am na benn document boo xam ni dafay wane ni kii di Evgeny Prigojine jiite groupe Wagner da doon daal di xelal waaye itam di jox ay xibaar ki nga xam ni moo di Kémi Seba, di ko jox itam matériel ngir tabax li nga xam ni moo di parti africain jëm si wàllum développement ak ressources médiatiques. Enquête bi wane ba léegi ni di si boobule jamono itam activiste bi defal nañ ko ay versement yu bari si koppar, comme ni ma ko waxee, te mu ëpp 200 millions francs CFA. Ak fichier bi nga xam ne itam dafay xam ne ni kii di Kémi Seba di ab activiste, moom si entre avril ak mai atum 2019 demoon na fi nga xam ni moo di Saint-Pétersbourg, di fi nga xam ni fa la Evgeny Prigojine juddoo. Bi mu fa demee nag, liñ def si moom si xaalis mu ngi toll si di 10 000 si wàllum euro. Li biñ ko xamle, kii di Kémi Seba moom nag dafa weddi, xam ne nag bi mujjee déggante kii di Evgeny Prigojine yàgg na lool, def na ay at, ndaxte ki nga xam ni moo jiite groupe Wagner dafa sàkk woon si moom rek mu amal ay ñaawteef, rawatina nag amal ay manifestation soo xam ne dafay ànd ak violence fii si continent bu Afrique.
Jërëjëf Boubacar.
RFM Sport.
Si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alain Ndioukou.
Wàllum beach soccer di footballu tefes dañ koy tàmbale.
Waaw, Sénégal nag di waajal Coupe du monde bi nga xamante ni dana ca bokk. Yëf yi nag ñu nar ko amal ci weeru septembre jàpp novembre foofule ca Dubaï. Sénégal di équipe championne en titre bu Afrique nag, fi ñu toll nii ñu ngi ci wàccaay gi ndax googule Coupe du monde. Kii di sélectionneur bi nag di Mamadou Diallo, moom la mu bëgg moo di am ay jongante xaritu, ndax ba jamono gi ñuy wax ak yéen championnat bi dooru ñu ànd seeg Soda Thiam.
Ñu sori woon terrain yi depuis ba nu jógee ci Coupe d'Afrique des Nations ba léegi, tax staff technique bu équipe nationale bu beach soccer sukkandiku ci ay regroupement externe ngir waajal Coupe du monde gi. Ka leen di tàggat di Mamadou Diallo nag xamal ñu ne dafa bëgg am équipe bu taxaw.
Championnat Sénégal bi ci soccer bi commencé gul, surtout bi ñu jógee Coupe d'Afrique ba léegi, bi ñu noppala ko léegi pratiquement def na lu tolloo 4 ba 5 weer. Dina am na si jour yoo xam ne sentir ne ñii ñu ngi doon entraîné ndànk-ndànk, mais am na si ñoo xam ne donc li nga doon xaar si ñoom gisoo ko. Looloo waral nag ma teel a dugg externe bi pour que mun leen préparer ba nga xam ne dara duñu bett. Aussi tamit weeru koor gi jeexee aussi tamit, après peut-être dinañ duggaat lu tolloo benn weer wala genn wàlla weer pour defaat externe. Après nag, à partir de foofu ñu enchaîner ko nag groupement fermé. Dinañ soxla ay match amical yu bari bari, moom la ñuy ñaan suñu président ba am solo suñu préparation bi ñuy def.
Moom Mamadou Diallo yokku ci ne ci Coupe du monde gii ñu jëm dina metti loolu, te la koy firndeel lekk moo di équipe yu bëri yoo xamante ni jafe woon na ngir ñu am seeni ticket.
Ñu ngi nar a dugg ci Coupe du monde bi nga xam ne moo nar a gën a métti ci Coupe du monde yi ñu mas a gis yëpp, parce que aussi tamit comme li ñu daloon ci Coupe d'Afrique, ci Coupe du monde bi noonu la nar a mel. Mais da ngay xool ne malgré que équipe yooyu ñoo qualifié, mais dañu qualifié à difficultement. Mais loolu dafay wane ne lu toll lu mel ni beach soccer dafa gën a jóg, ay équipe yoo xam ne kenn mosu leen xam, mais ñu am xarañ boo xam ne daal ci Coupe du monde bu jafe la ñu nar a dem ni.
Lu ñeel 12eelu édition Coupe du monde gi nag, juróom-ñeenti dëkk jot nañoo am seen ticket gu leen cay yóbbu. Zone CAF, ñu am fi Sénégal mi champion d'Afrique ak Égypte mi nga xam ne bi moo nar a nekk guléet muy amal gi la jongante. Zone CONMEBOL, Brésil, Argentine ak Colombie ñoo fay nekk. Côté Asie, ñu am Iran, Japon, Oman ak Émirats arabes unis mi nga xamante ni moom mooy dalal jongante gi. Mu des nag ñaari représentant yu CONCACAF, ñeent yu UEFA ak benn représentant bu Océanie.
Soda Thiam. Cheikh, dañuy wéy wax ci wàllu football fii ci biir réew mi ak 16e journée bu championnat bi tàmbali si week-end bi.
Waaw, ëllëg samedi la ñu koy daal di door. Dana am nag ñeenti jongante yépp nar a door ci benn waxtu bi, maanaam 16h30. Benn bi ñu ngi koy amal ca Saly, diggante Jàmbaar ak ñii di waa AS Pikine. Ca stade Alassane Djigo ca Pikine itam dana am jongante diggante Dakar Sacré-Cœur ak Linguère bu Saint-Louis. Ca Bawol, stade Ely Manel Fall, jàppale ni Sonacos moo fay daal di dalal ñii di waa GFC, di waa Guédiawaye Football Club. Ca stade bu Parcelles Assainies, AS Douanes dana fa daal di jongante ak ñii di waa Stade de Mbour. Dimanche nag la ñoo fas yéene yeggale des ci jongante. GFC dina daal di dalal ñii di waa TFC, di maanaam Génération Foot ak Teungueth FC. CNEPS Excellence bu Thiès moom ca Thiès dana fa daal di dalal ñii di waa Jaraaf bu Dakar. Gorée moom dana joué ak fii nii ci Ndakaaru ñii di waa Casa Sports bu Ziguinchor.
Ca bitim réew lañ jëm, wax ci championnat ya.
Championnat yi dañ koy daal di door rek championnat bu France moom mi nga xamante ni dañ ko daal di reprendre gannaaw ba mu amee trêve internationale, mu tombeek lii di 29e journée bi. Olympique bu Marseille tey jii ci ngoon 19h dina daal di dalal ñii di waa Montpellier. Ñoom nag buñ ca amee ndam da ñeenti poñ dana dox seen digg ak Paris Saint-Germain mi nga xamante ni moom moo di équipe bu féetee ci place bu njëkk bi. Ñoom waa PSG dimanche seen digg ak ñii di waa Olympique Lyonnais lay dal di doon. Ca Espagne foofu, FC Barcelone mooy wéy di dominer li nga xamante ni moo di championnat bi. Ñu ngi tolloog nag seen 27e journée. Ñoom di waa FC Barcelone samedi nag danañ amal déplacement maanaam foofu la ci Elche. Ki nga xam ne moo féetee si ñaareel place bi moo di Real Madrid nag moom ca ëllëg sa, maanaam dimanche, dina daal di tase ñi di waa Valladolid. FC Barcelone fi mu toll nii moom moo féetee ci bopp raw gàddu gi, tolle nag rawee na ñii di waa Real Madrid lu tolloog 12 poñ. Waaye jàppaleen 27e journée bi danañ ko daal di door ni ki tey jii ci ngoon di ajuma ci bu 19h jotee, diggante Mallorca lay daal di doon ak ñi di waa Osasuna. Ñu daal di ko jeexalee ak championnat bu Allemagne. Foofu itam ñu ngay lancé seen 26e journée ni ki tey ji ci ngoon 18h30, diggante Francfort lay daal di doon ak ñi di waa Bochum. Jàppaleen nag boobu le championnat kii ko dominé jamono yi moo di Dortmund, moom mi nga xam te ne rawee na jamono yi ñi di waa Bayern Munich benn poñ. Bayern Munich moom dimanche incha Allah si lay daal di sóobu ci jongante gi ak seen entraîneur bu bees bi Thomas Tuchel, moom mi nga xam te ni moo fa daal di wutu kii di Julian Nagelsmann mu ñu tekki ndombal tànkam.
Jërëjëf sëñ Cheikh.
El Hadj.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Reportage koor gi tey ndem ba Kaolack, wax ci wàllum suukaru koor di faral nag di jural bopp ubbu ñii di jigéen ñi nga xam te ne dañu bëgg a tere seen i goro te xëy na loxo jotul gannaaw. Reportage Fatou Mbow.
Teewaayu industrie extractive yi si yenn gox-goxaat yi nekk fii ci mim réew daal di jaaxal ONG La Lumière, tax ba ñuy sàkku ñu daal di réglementé lii di exploitation yi. Mamadou Goumbala.
Ñuy jégalu kon du boobu Aliou, reportage Ramadan Fatou Mbow jëm ci wàllum sukkari koor yi foofu la ca diwaanu Kaolack. Jigéen ñi di ami jafe-jafe ngir joxe sukkari koor, rawatina ñi seen loxo jotu seen gannaaw. Kon Fatou Mbow lañ ci àndal.
Séddalum li di suukaru koor ci jamonoy weeri koor nekk lu am ci Salimata Chérifien bii nag di xamle ne da koy faral di def te lu ni mel da koy woyal ba tey.
Waaw, man chaque at damay joxe suukari koor. Ndax daf maa war parce que sooy sëy loolu dafay neexal sëy. Ay jeesneer, ay 100 000 francs, ay 500 000.
Gis-gis gi daal di wutee loolu ci Fatou Diaw, moom mi nga xamante ne daal dinay dugg ci néegum sëy 3 at a ngi nii. Moom mi nag di ñu xamle ne musuta joxe lii de suukarum koor.
Non, man ba ma commencé bi tey nag moom, non, mosuma ko def. Waaye li ma mën ci sama njëkkee sama maa ngi leen koy defal samay doole ak.
Ñu daal di ko fekk ci kanamu teleem di xaar ndogu daal di jot. Yaay Kumba di minimiser lii di suukarum koor bi nga xamante ne mu ngi wëy di teree nelaw soxna yi.
Jigéen ñi niñ ko jëlee dafa doy waar. Jasneer yu métti yoo xam ne man daal loolu man gënalu ma.
Moo de ne lislaam daal dinay dàq bépp jëfin bu soxna yi di defee jamono ji, buñ sukkandikoo ci kàdduy Abdou Aziz bile kilifa diine nag ñu fekk ko ci grande mosquée bu Ndangaan di dellusiwaat ci lu lislaam wax.
Dañ daan seet ñi nga xam ne seen loxo jotul seen gannaaw, ñu di leen dimbale si wàllu suukar koor. Noonu lañ ko daan doxalee ñoom mag ñi. Waaye lislaam àndul nga jël jasneer 100 000 francs, 500 000, l'islam santaane wul loolu.
Mu nekk ab aada wala ay conditions yoo xamante ne dañ ko war a matal ngir mën a neexal ab sëy, nekk phénomène boo xamante ne mu ngi wëy di indi ab loraange ci askan wi, tax ba Aïda Diack di sàkku.
Benn jeeg bu ne ci biir kër du bugg koor gi ñëw. Ku natt ci sa doom doo teg yenn yi doomu jàmbur. Ni yërëmee suñ doom yi nañ ko yërëmee doomi jàmbur yi te Yàlla tax.
Suukarum koor di ab jëfin ju baax, rax si dolli ab jàppalante ci jamonoy weeri koor, waaye mu nekk ab pratique boo xamante ne jamono ji nekk na lu diis ci ñenn ci askan wi fii ci Sénégal la. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak marque bi di Dekakila, Malaysia Yumo, seen marque bi di Enduro ak savon de Marseille Alfi ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko way wa daanoogum na. L'Observateur xëy di ñu fàttali ci xëtam mu njëkk li tribunalum Dakar dogal démb ci mbir yi. Ousmane Sonko la ñu daan 2 weeri kaso yu mu dul tëdd ak 200 millions yu mu war a fay Mame Mbaye Niang ngir mu ragg ci ab deram. La Sénégal bind Sonko condamné. Sud Quotidien jàppee ko ab verdict buy indi ak dal ci dëkk bi. Walf Quotidien nañu procès bi ak ni mu bare woon coow, lu nekk ñu dund ko fi, lu nekk ñu daj ko fi, te procès bi mujjul fenn fudul fii. Fi mu mujj mu di ci 2 weeri kaso yu ànd ak sursis ak alamaanu 200 millions yu yoon daan Ousmane Sonko. Anki dina kay jàpp na ne bu doon lu Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang di xëccu, juge bi da koo dagg tipp ci digg bi, ku nekk ci ñoom ñaar jël sa wàll. Les Échos dañu wax ne juge bu bees bi doon àtte coowal Prodac li démb di Mamadou Yakham Keïta mi wuutu ci dossier bi juge Mohamed Diop mi désisté. Juge bi verdict d'apaisement di dogal bu dul yëkkati ay dënn moom la indi démb. Premier président bu chambre correctionnelle bu Ndakaaru di juge Mohamed Diop mi yoroon dossier bi te mujj ca génn, L'Observateur mi ngi ñuy wax li tax mu désisté. Tribune di ñu wax ne 200 millions la yoon ne Ousmane Sonko na ko fay Mame Mbaye Niang ngir mu rage ko deram bi mu yàq. Le Mandat tudde ko suukaru koor. Vox Populi xamal ñu ne Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang yey na ko, am na dëgg ci kawam ba yoon teg ko ay daan, waaye liñ ko doon ragalal moom Ousmane Sonko mu di mu doxe fi ñàkk mën a falu dara ci réew mi, loolee amu ci. Njiital parti Pastef li mi ngi ak éligibilité ba léegi. Le Témoin di ko dëggal ci xëtamu njëkk, bind ne Ousmane Sonko sauvé na éligibilité am. Journal L'Info gis ne waa ji di Ousmane Sonko dafa rëcc ci ñàdd gi ñu ko bëggoon a ñàdd. L'Observateur jëlaat kàddu gi ba dañu wax ne donte àtte bi tribunal àtte démb xañu ko éligibilité moom Ousmane Sonko taxaw gu ko génn ci mbali gi ba léegi. Ay mbiram njaw mi ngi ci desanew xam bi, ndax procureur bi bëggoon ñu daan Ousmane Sonko 2 ati kaso tegal ko ci ab mandat d'arrêt. Procureur bi àndul ci li juge bi mujjee dogal ci mbiri Prodac yi, ba tax na fas na yéene defub appel, te appel bi wóorul ci Ousmane Sonko ndax mën na koo jural lu nekk. Mën nañoo confirmer peine bi, mën nañoo wàññi peine bi, waaye mën nañu ko yokk. Source ne ko te sax dëddul benn appel, ñaari appel la. Ne bu weesoo appel bi procureur def, partie civile bi mu di Mame Mbaye Niang ak ñu ñu àndal ñoom it fas nañu yéene def appel, ndax nee nañu ndàmpaayil dafa tuuti, alamaan bopp 200 millions la ñu bëgg. Le Quotidien nañu Ousmane Sonko.
Sonko ci sursis ca la nekk ni bu génnee ci coowal Prodac li te coowal mbës mi di massage am bak Adji Sarr mi ngi koy xaar. Direct News yi moom li ko yëm ci mbir yi moo di lu tax ci même affaire bi même justice bi daanoon ci yéenekaay bi di L'As 6 mois avec sursis, loolee 5 mars 2020 la woon. Tey jii ñu daan ci Ousmane Sonko 2 mois avec sursis. Mbir yi mel ne Sonko am nday ak L'As ñàkk nday. Nday yi ñaaw téef moo naroon am ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Ubbil Source A, Les Échos mbaa L'Observateur. Service de sécurité bu COUD, centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru, yéenekaay yi nee nañu ñoo saisir ay mbuus yu bari yu defoon ay cocktail molotov ba festel. Source A nañu mbuusi cocktail molotov yooyu ñu ko dugal ca campus ba ci miir ba ci la ñu ko jël. Les Échos nañu du woon rek ay cocktail molotov, amoon na ay masque à gaz. L'Observateur nañu pensionnaire yu campus social bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru nañu sant bu baax a baax Ahmed Tidiane Cissé Kaba ak gaayam yi mu àndal mu di service de sécurité bu université ba. Xamuñu nag kan wala ñan ñoo dugal cocktail molotov yeeg masque à gaz yi ci université ba, waaye porté nañu plainte contre X ca police bu Point E. Douane bu Kër Massar ak faux billets yi ñu teg loxo, xibaar bi la Libération xëy. Nee nañu ay billets noirs lañu yu toll ci 1 milliard. Promoteur immobilier bii di Serigne Mbaye ma ngi woon ci deal bi, moom akub gorom bu ñu naan Moussa Fafati ak benn commerçant bu tudd Xaasim Diallo. Libération nañ benn agent infiltré moo leen jàpp ndax dañoo waxaale woon ak moom ba bëggoon koo jaay billets noirs yi ci 20 millions ak juróom.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak marque bi di Dekakila, Malaysia Yumo, seen marque bi di Enduro ak savon de Marseille Alfi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee mooy magasin yi mag yi nga xam te ne waa bitim réew ñu ngi koy samp fii ci réew mi, mel ni xewin la di gën di bëri. Loolu naka lañ ko mën a jàngatee ak ba njeexte la mën a am ci koom-koomu Sénégal, rawatina ak wàllum jënd ak njaay? Ngir waxtaan li mel daañu ci ànd ak Mame Thierno Diop. Mame Thierno Diop nekk njiitu commission Halles et marché ci ACIS, Association des commerçants industriels du Sénégal. Mame Thierno, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen fay laaj ñoo ñu ngi leen fay bu baax a baax.
Jërëjëf. Jërëjëf Mame Thierno. Daañu ñaan tam ci waxtaan wi ak El Hadj Mansour Samb di gëstukat, di ko xelam màcc ci wàllum koom-koom. Mansour, monsieur Samb, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, di leen sant.
Jërëjëf. Jërëjëf. Dañuy tàmbali waxtaan wi ak Mame Thierno Diop. Mame Thierno, bu yàggul gis nañu benn magasin bu bees bu chinois yi taxawal fii ci Sénégal, China Mall, mu xew lool jamono ji, Sénégal yi daw wutali ko, fax wutali ko. Laata loolu gisoon nañ Auchan, Exclusif ak Carrefour ak yooyu noonu yëpp. Ñu gis ne ñi nga xam te ne ñooy waay tugal ñi ngi ñëw di samp fii nii ci réew mi. Yéen d'abord, ban gis-gis ngeen am ci lu ni mel?
Xanaa ginnaaw bi ma la nuyoo, nuyu si auditrices yi. Gis bi ñu ci am nag mooy que ne loolu moom wax dëgg Yàlla ak jaaxle indi si ñun. Parce que jàpp nañ ne phénomène bi bu continuer, li naan petit commerce bi day disparaître au Sénégal. Parce que xañ na ubbeeku baax na, mais boo ubbeeku tamit da nga war a normaliser, xaw a réglementé. Tey mënuñoo bàyyi rek ku ñëw si réew mi rek dugg def ne da ngay jaay. Boo xoolee lu mel ne chinois yi nga wax tey, ñoom ñooy produire ba pare ñëw en même temps tam di jaay, ñooy produire en même temps di jaay. Xam nga loolu du yoonu commerce. Normalement dañoo war a fexe ba nga xam ne bu ñu produire, ñun Sénégal ñu dem jëndi ko fa, ñëw teg ko di ko jaay. Mais waruñoo bàyyi rek ñoom ñëw di produire en même temps ñëw nekk si la distribution, ba pare nekk si la distribution finale di jaay le client final. Kon nag loolu day xaw a soxal tey ñun commerce bii ñu def, te jàpp naa ne war nañ cee taxaw seetlu. Te tam beneen affaire am na, ñoom bu ñu jógee seen réew dañu am politique yoo xam ne dañ leen di jàppale. Dañuy jàppale seen doomu réew, dafa leen ay jox leen ay subvention, dafa leen ay crédit yoo xam ne ni taux yi daanaka day xaw a taux yu ndaw lay doon, ba da tax na ñun mënuñoo concurrence ak ñoom. Mais li am solo rek mooy état bi tey moo war a taxawaat réglementé commerce bi, ñu xam indiwaat stade de commerce yi moom mu ay gros, demi gros, détaillant, ba nga xam ne ni wax dëgg Yàlla ku ci nekk li nga def nga ci gis sa bopp.
Mais est-ce que càggante tamit amul ci seen côté? Parce que ñoom bu ñu demee ba implanté wu, ça signifie que gis nañ ne marché bu am solo mi ngi fi, def nañ seen étude, gis nañ mën nañ cee génn. Yéen, pourquoi exploité woon leen ko woon, ngeen toog xoolee ba ñoom ñuy ñëw jël ko?
Xam nga sax peut-être sàggante am na, xañ na ñun commerçant yi joué nañ ci benn rôle, mais dem état bi tam li ci ëpp solo mooy dafa waroon teg politique boo xam ne nii wax dëgg Yàlla day dimbale commerçant yi tey ñu mën a teg ay consortium. Ba pare tam ñu mën a am, bu fekkee ne tam dañu am ay financement, financement yi nekk à des taux vraiment très réduits. Mais tey ni banques yi di financé ak ni mu demee nii, pour nga teg dara day xaw a jafe. Xañ na nag ñun war nañ créer, war nañ teg ay consortium yoo xam ne ñëpp ñoo ci war a bokk nekk. Di teg ay, di xàccandoo, di dóorandoo, ubbi ay grand magasin pour mun leen a concurrencer. Mais encore une fois, li ma la wax rek mooy que ne ce sera très difficile ñu ko ñun ñi nga xam ne réew yi néew doole ñu mën a concurrencer tey entreprise yooyu. Li am solo rek mooy ñu teg benn réglementation boo xam ne ku ci nekk di ngay def ci ba pare tam ñu am tout ay mesures de protectionnisme. Loolu dafa jaadu parce que tam chinois bi à chaque fois yar nañ ko ba nga xam ne nii ba mu demee dans la République, li muy jënd mooy produit made in Chine. Kon nag ñun Sénégalais yi war nañoo góorgóorlu ba nga xam ne tey jii dañu war a jënd suñu moroomu Sénégalais yi, jàppale leen pour que mën a am valeur ajoutée. Mais fekk ne ñoom dañuy ñëw tey indi seen bagage, jaay ko, jëlaat xaalis bi yóbbaat ko seen dëkk, duñu fi bàyyi dara. Tax boo xoolee ñoom, c'est pas pour les stigmatiser, mais ñoom seen lépp seen biir la, ils ont leur restaurant,
Ils ont le transfert d'argent, ils ont le tout, lépp rek dañ koo xaw a centralisé.
Et puis mbir mi rek du chinois yi, français yi aussi ñi ngi fi, ay Carrefour ak ay Auchan yeneen mi ngi fi, du rek chinois yi. Waa bitim réew de façon globale.
Xam nga Carrefour ak Auchan yi, état bi gën na benn décret boo xam ne dana ko réglementé. Ba nga xam ne tey jii maanaam kii boo xam dafa ak si 300 mètres carrés wul nekk, war a nekk à 1 kilomètre des marchés. Te boo xoolee départ bi xaw xañ na xawoon nañ ñoo sonal tuuti, mais finalement xaw nañ adopté wu. Mais ñu tam aussi il faut que tam ñu xalaat tam suñu bërëb yi ñuy liggéeyee, naka lañ koy sellalee ba nga xam ne tey jii ku ñëw dana fi mën a jënd si.
Jërëjëf, nañ ñëwaat ak yow, nañ ñëwaat ak yow léegi wéyal waxtaan Mame Thierno Diop. Laata loolu dañuy ànd ak El Hadj Mansour Samb, enseignant économiste, enseignant chercheur. Monsieur Samb, gis nañu ne nguur gi mooy fa mooy bàyyi ay entreprise yu jógee bitim réew, surtout ñuy yëngu ci wàllum commerce, ñëw taxawal seeni magasin, te loolu am na mën na am njeexital ndax day rey koom-koomu réew mi, commerce bu ndaw bi nekk fii ci réew mi. Loolu nguur gi pourquoi muy def lu ni mel, taxawaay bi waroon, surtout que ñu ngi wax wàllum souveraineté, taxawul jàppale doomu réew mi?
Waaw, xam nga lu ñuy wax distribution dafa nekk pan bu am njëriñ ci économie. Parce que boo xoolee économie, production la ak consommation. Entreprise yi dañuy am benn rôle, mooy dañuy produire. Ménage yi am benn rôle, mooy dañuy consommer. Te pour ñu consommer, il faut mu am distribution de produits. Moo tax c'est un pan def pan bu am njëriñ ci économie. Gis nga distribution, boo demee ba dans un pays nga bëgg a développer sa économie te contrôler woo sa distribution, ba mën a contrôler sa consommation. C'est important. Tey bu ñu bàyyee exemple enseigne yooyu yëpp ñoo installé wu Sénégal. Mën nañu installé wu parce que dañu nekk ci mondialisation boo xamante ne mënatoo permettre kenn du ñëw si dëkk, parce que sénégalais yi aussi dañuy dem beneen dëkk di fa def yenn yi. Sénégalais yi tey ñoom ñëpp ñu ngi ci àddina bi di liggéey, donc il faut ñu ñëw fi di liggéey maintenant. Mais loolu état moo koy organiser, parce que boo def leen donc ñoom ñoo fiy ñëw installé fi seen produit ñoom ñëpp. Te ñoom malheureusement boo xoolee ci seen magasin yooyu, li ñu fay jaay lu bëri dañ koy importer jëlee ko biir réew andi ko fi, te loolu day ree suñu production, te bu ku ree sa production ree sa économie. Loolu moo tax Sénégal boo xoolee.
Mais est-ce que yan conditions li ñuy ñëwee, conditionnalité yi leen di permettre ñu ñëw, ndax dafa am ni ñuy joxe wala nguur gi daf leen di teggil yenn taxes yeeg yenn lempo yi? Parce que de nguur gi ci wàll woowu, est-ce que taxawaay bi war mi ngi koy taxaw ci fànn boobu?
Il faut ñu xam ne entreprise yooyu étranger ñoo di installé fii, ce sont des multimilliardaires, dañoo am doole, dara mënu leen tee tere ñëw, dañoo bëri xaalis. Buñ mën nañ ñëw sax si benn koñ, jëndandoo cinq maisons, toj ko, def ko ay magasin. Mais donc li nga si man mooy nga ut loi boo xamante ne daf koy organiser, nga jël sa commerçant yi nekk Sénégal jëf mbaa seen nga créer leen ay coopérative. L'État doit mettre en place une loi, nit ñaa ngi koy wax yëpp, loi boo xam ne day organiser la grande distribution. Bu ko defee ba pare, Sénégalais yi regroupé wu en coopérative, ñoo ne état ñun lii lañ bëgg, état jàppale leen. C'est l'État qui doit tout organiser. Bu ko état bi defalee, état du mën a sauver suñu économie, du mën a sauver suñu distribution, duñ mën a sauver suñu commerçant yi nekk fii. Il faut que l'État organise que à travers une loi, loi boo xamante ne mën na dem ba créer ay quotas dans ces grandes surfaces. Ne chinois boo defee China Mall, 60% des produits yaa ngi koy jëlee si sama producteurs yi nekk Sénégal, 40% nga ko jaay. Yooyu chinois loolu la ñuy def seen dëkk. Chinois seen dëkk doo fa dugal n'importe quoi di ko jaay. Dañuy prioriser seen propre produit. Maintenant, toutes ces grandes surfaces là, que ça soit Auchan ou consort, il faut cette politique de discrimination positive, parce que mënoo leen tere ñu ñëw. Mais li nga leen man mooy produit yi ñuy jaay, 60% ñu koy génne fii suñu dëkk.
Nañ àndaat ak yow. Nañ àndaat ak yow Mansour Samb, El Hadj Mansour Samb, nañ ñëwaat ak yow. Laata loolu dañuy àndaat ak Mame Thierno Diop. Yéen face à société yu mag yooyu mënoo leen ci dara, concurrence bi dafay metti. Léegi yéen naka ngeen koy dëkkoo wala naka ngeen di def ba mën cee génn ci seen wàllum yëngu-yëngu?
En fait, li ñu wax rek mooy que ne ñun commerçant aussi, il faut ñu def ay pas en avant, jéem a créer ay consortium pour mettre en place, ñu mën a teg ci place ay grandes surfaces bu mun leen a contrecarrer.
Parce que yéen commerçant sénégalais yi, seen problème mooy tamit bëgguñu booloo, ku ci nekk da ngay bëgg beru, créer sa yëfu bopp, duñu xalaat global, ku nekk booloo ngeen booloo mooy doole, mais yéen ku ci nekk rek day bëgg a beru, bëgg a wane boppam, loolu tamit handicap la pour yéen.
Li nga wax ne Alaaji Ñoom, fondamentalement ñu loolu mooy suñu problème. Tey suñu mbokk yi yëngatu ci carreau, bu ñu leen indien dañ leen di concurrencer, ñu ne leen bu ngeen jëloon 100 personnes, ku nekk joxe 10 millions, muy 1 milliard, ngeen jëndi concurrence indien bi, te yéen a koy jëndaat seen biir. C'est-à-dire que ñun dafa mel ne suñu valeur yàgg sax dañu ko xaw perte, mooy collectif, maanaam nekk liggéey en
Parce que beru rek, ku nekk sa bopp rek beru.
Maanaam danaa nekk mbooloo di liggéey.
Mais léegi beru rek.
Dañoo gis ne daanaka ku nekk da ngay beru. Mais tamit teewul tamit état bi tamit war na mën a fexe ba protéger commerce bi, parce que tey commerce bi li ciy yëngatu dafa bëri. Te jàpp nañ ne bu ñu bàyyi ñoo di ñëw di dugg n'importe comment rek, dañuy xaw a rey le petit commerce, dañuy rey le petit commerce. Bu ñu rey le petit commerce, dañuy xaw a rey sax l'artisanat en même temps. Parce que boo xoolee tey foofu nga tudd noonu tey.
China Mall.
Ay ñu ngi jaay ay meubles, ñu ngi jaay ay décoration, ñu ngi jaay lépp. Te loolu dañ koy importer seen dëkk. Kon tey ñi nga xam ne ñoo nekkoon circuit boobu yëpp di liggéey, daanaka dañuy disparaître.
Certes dañ na ubbeeku baax na, mais tamit aussi da ngay fexe ba nga xam ne tey jii lépp lu ñëw day am une réglementation. Parce que boo demee, am na dëkk yu ñu nekk, boo demee ña woon Kenya bi dañu faa jëlee. Boo demee tey dëkk yu mel Nigéria, dañuy jël benn àll bu nga ne jox ko xeet yooyu nga ñu mel ne Chinois ñu nekk foofu di jaay en gros par conteneur. Su ko defee commerçant yi di ko jëndiwaat, ñu di ko dugalaat ci marché bi. Mais mënuñoo nekk du début à la chaîne de distribution, loolu mënul nekk. Te tamit li ñuy wax rek état bi mooy que ne mu créer des stades de commerce, parce que tey li gën a sonal commerce bi loolu la, mooy stade de commerce yi. Kenn xamul kii kan mooy def lii, kan mooy def nangam. Loolu nag dañu war a créer waat la. Ensuite ñu jéem a xool tam naka la ñu mën a moderniser suñu marché yi ba mu méngoog jamono. Loolu tam aussi jàpp naa ne facteur bloquant la pour commerce bi mën a développer.
Parce que bi Auchan ñëwee, le problème s'est posé. Ñëpp gis ne lii ngi bu ngeen ko defoon, li Auchan def, yéen mënoon ngeen ko def, defoo leen ko woon. Bàyyi ba Auchan ñëw di ci génn, ngeen commencé Auchan dégage, Auchan dégage, parce que lépp problème gestion, modernisation des marchés, problème boobu moo posé wu.
Xam nga, ñun au niveau de ACIS, suñu forum bi passé rek, on a posé le problème, on a posé le débat, invité fa les autorités étatiques, invité fa directrice Promogem, ñëpp ñu ñëw toog, ñu ne leen ñun xalaat bi lañ ci am pour la modernisation des marchés. Li ñu gis ñooy ñun acteurs war nañoo mën a moderniser marché yi. Il faut ngeen créer benn cadre rek, teg ko, ñu génn xaalis, mën ñu defaraat marché yi vite fait. Mais généralement li am rek mooy dañuy ñëw jël fa seen benn entrepreneur, ñëw jox ko marché bi, te du yor sax les moyens qu'il faut, mu ñëw daj, mu ñëw yàq marché yi, daaneel ko ba pare, duñ ko mën defar en un temps réel. Parce que boo xoolee tey Sandaga, ñaata la ñu ko daaneel, mënuñu ko defar. Xam loolu tamit dafa xaw a doy waar.
Dëgg la.
Jàpp nañ ne il faut aller très vite, ñu xaw a joxe des réponses ponctuelles par rapport à ces problèmes là pour que ñu mën a commerce gën a mën a dundal daal.
Jërëjëf Mame Thierno Diop. Dañuy daaneel ak El Hadj Mansour Samb ci fànn woowu, wàllum distribution bi. Léegi état bi wareefam, yaa ngi wax sax ne discrimination positive mënoon na ko def moom tamit. Est-ce que du gën a bàyyi xel ci ni muy joxe conditions yi gars yi di ñëwee, waaye tamit gën a aar ñi nga xam te ne ñoo nekk ci biir réew mi ba nga ciy gis seen bopp ci seen liggéey?
Waaw, loolu c'est important. Gis nga, boo demee Chine, c'est l'État qui organise tout. Chine boobu même suñu waay di ñëw fii, entreprise yi fi ñëw, état mooy di accompagner par ay financement. France, partout, c'est l'État qui est régulateur, c'est l'État qui organise tout. Sénégal tey, on a des milliers de commerçants, on a des milliers de grossistes, on a des grandes entreprises comme qui font des produits alimentaires. Te ñooñu ñëpp, Sénégalais yi ñoo ko war a jënd. Fu ñu koy jënd? Si ay boutiques yoo xam ne dafa xaw a doy waar. Maintenant état mën na, c'est-à-dire c'est une volonté politique boo xamante ne da nga naan commerçant yi mbaa agriculteur, organisez-vous en coopérative de 100 personnes, ngeen lijjanti benn 1 milliard. Ku nekk ñii, bu ñu dëkkee Thiès, ñu utal leen magasin Thiès ñu fay jaay, ñii dëkk Saint-Louis, ñu utal leen magasin Saint-Louis. Loolu l'État peut le faire. L'État a les moyens de le faire. Parce que l'État a des banques comme la BNDE. L'État a des fonds comme le FONSIS. L'État peut organiser tout ça. Mais si l'État est dans autre chose, et heure bii ay Chinois ñoo di fi installé, Français yi suba, Marocains ñoo installé, mais da ngay ma dem te ñooy bu ñuy installé.
Mais tamit benn problème aussi am na Sénégal tamit, ñi yor commerce bi daanaka dañoo informel tamit, secteur informel bi lañ bokk, ba nga xamante ne loolu tamit day nekk problème, parce que ñu bëri day formaliser wu ñu, informel bi moo ci ëpp doole tam.
Waaw, un état fort peut tuer l'informel.
Et comment?
Un état fort organisateur peut tuer l'informel.
Nan lañ koy jaaree ko?
État mooy liggéey fiscalité, arme boo xamante ne la mën na tuer informel parce que des incitations fiscales. Mais bu fekkente ne fiscalité li si intérêt mooy le rendement fiscal, comment remplir les caisses de l'État, loolu day poser problème. Fiscalité dafa am benn rôle pour permettre entreprise yi mën a épanouir. Dafa am benn rôle boo xam ne day rôle d'épanouissement et de protection des entreprises. État am na arme yoo xamante ne boo ko neexee, boo ko utiliser, épanouissement mën na am si commerce, organisation mën na am si commerce. Parce que muy Chine, muy partout dans le monde, c'est l'État qui est là en premier plan, qui met en place la stratégie, ba pare nit ñi topp si gannaaw di ko liggéey. Ça ne dépend que de l'État du Sénégal, moom kese mën a réguler secteur bi par une loi. Tey ñu ngi préparer la stratégie nationale de développement du secteur privé. Stratégie boobu bu génnee, UNOCA dana si am njëriñ, ñëpp nañ si am njëriñ. Comme ça ñu xool nu ñuy def ba vraiment lutter contre grande distribution. Demee hier c'était Auchan, tey soo si mooy Sinamol la, suba nu muy demee? Il faut que l'État se prépare à ça.
Dëgg la, jërëjëf El Hadj Mansour Samb, ñu koy sant di koy gërëm bu baax. El Hadj Mansour Samb di économiste, xelam màcc ci wàllum koom. Dellu tam di gërëmaat ki nga xam te mooy Mame Thierno Diop, bokk ci ACIS, nekk président commission Halles et marché. Mbokk yi.